Aousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, yéen ñi ñuy bàyyi xel ci site internet bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Khadir Ba Djily, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci TikTok bi ak mboolem plateforme yi nga xamante ne ci la ñuy jàllale liggéey bu rafet bi le. Mbokk yi, ci émission yi nga xamante ne moom la ñu ànd ak Serigne Abdou Khadir Ba Djily mi nga xamante ne mi ngi fii ci Touba, di borom xam-xam boo xamante ne kenn dootu ko nattableeti, di jëmm joo xamante ne bëri na ay émission yu dafay yéen ci li nga xamante moom mooy TikTok bi. Kon xam naa tey dañ koy seet si ngir waxtaan ak moom ci gàllaaj, ndax gis nañ ne gàllaaj mbir la moo xamante ne kenn ku nekk bëgg nañ ko ngir di ko takk ak yu ñu demee. Dañuy waaye nag war nañoo xam dëgg-dëgg lan mooy gàllaaj yi ñu demee. Tey dañuy jox ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Khadir mu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la dalal, di amaan mbégte amaat ak yow jataay, di wax mbokk yi ñuy déglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid bara'i. Kon Cheikh Moustapha, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, ñu sant la bu baax, gërëm la, di fàttali rek ne Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mi ngi fii ci Touba 28, ci fi nga xamante ne moom moo dend ak bitik américain bi. Soo fa dikkee rek, boo ko woowee ci numéro bi di 77 743 30 92, 77 743 30 92, maa dina leen ko joxaat ci kanam. Mu mel ne nag dañu daal dugg ci laaj yi. Mu mel ne buñ bëggoon a xam lan mooy gàllaaj, lan nga ñu wax?
Alhamdulilah, Cheikh Moustapha, laaj nga laaj bu am solo. Gàllaaj, mag ñi dañuy wax gàlloo. Gàllaaj, gàlloo mooy lu ñuy takk ngir wattandikoo dara. Loolu nag mooy gàllaaj. Suuru sax bokk na ci, ñaan bokk na ci, njat bokk na ci, sangu bokk na ci, ba ci sarax sax bokk na ci, ndax yooyu yëpp danga koy def ngir dàq dara wala ngir ñoddi dara. Waaye bu ñu waxee dëgg-dëgg gàllaaj nag, mooy gàlloo looy takk ci sa yaram wala looy suul ci sa kër wala looy bàyyi sa lal wala nangam ak nangam. Loolu daal mooy gàllaaj.
Mooy gàllaaj. Kon daal baat bi baatu olof la. Gàllaaj moom mooy gàlloo loo xamante ne da nga koy gàlloo ngir mu di la aar. Mbokk yi, Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily lañ fekk fii tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di lii di tey jii lii di gàllaaj. Tey ji ñu dugg ci beneen question bi muy lappataake. Lappataake dama koy dégg, nga xamante ne surtout ñi nga xamante ne dañuy nekk ci ndaw ñi ne ci dëkk bi di dox yu mel noonu, ñu may dégg seen lappataake day bëri seen i kàddu. Lan mooy lappataake?
Waaw, lapptaake dëgg-dëgg moom baatu pël la. Mooy bul laal wala bul dóor. Kon loolu lay tekki, maanaam ku ko takk ñaare boo ko dóoree am jafe-jafe, benn fi saasi ngay daanu. Am na ci yenn gàllaaj yoo xam ne boo ko takkee ku la dóor day faatu wala ku la dóor day yàqule. Am na ci yoo xam ne ku la joxoñ sax far benn yoon day am ay jafe-jafe. Yooyu ay xeeti lapptaake yu bari la. Nit ñi nag bari na luñ koy tudd lool, waaye nag am gi lu jafe la, maanaam def ki def gu wóor kooku lu jafe la. Te tamit da ci am xeeti gàllaaj yoo xam ne fii ne boo ko takkee sax am na xeeti lapptaake yoo xam ne yow du la jàpp, du la jàpp, du la jàpp. Moo tax gàllaaju tamit baax.
Est-ce que lappataake kon ndekete am na li ñu tuddee anti lappataake, nga xamante ne boo ko takkee sax nit ku yor lappataake du la jàpp. Mbokk mi, fàttali leen ne Serigne Abdou Khadir Ba Djily mi ngi fii ci këram Touba 28, ci wetu bitik américain bi. Soo dikkee foofu, boo ko woowee ci 77 743 30 92, wala bokk nga woo ko mu jamono mi nekk Dakar, ndax dina nekk Dakar foofee ca Parcelle, dina fa nekk ci yenn jamono yi. Waaye tamit li gën a wóor mooy woo ko ci numéro bi rek, 77 743 30 92, ngir mën a am ak moom jataay, ngir mën a waxtaan ak moom ci li ñuy waxtaane nii. Ñu daal dugg ci laaj ñaareel bi, moom moo di lii nga xamante mooy doo fekkee. Xanaa moom doo fekkee moom mbir la moom itam.
Waaw, loolu tamit gàllaaj la goo xam ne mag ñi daanañ ko defal seenu njaboot. Lu mel ni doo fekk aw ay. Aw ay nag ñàkk goo fekke moo gën fekke ko. Yooyu nag dafa bari ay yoon, ndax fi mu ne ci am na ci gàllaaj yoo xam ne dañ koy liggéey ci nga xam ne doo fekk aw ay, nga xam ne ci juróom-ñaari bis yi dañ koy liggéey, nga xam ne boo tàmbalee dimanche ba gaaw samedi lay noppi. Am na ci gàllaaj tamit yoo xam ne doo fekke ci rab gu góor. Xam nga garab goo gis dafa am góor ak jigéen, dañuy tudde rab gu góor.
Ci lañ koy liggéey, nga xam ne moom gàllaaj gu doy waar la. Yooyu yëpp ay xeeti gàllaaj la yoo xam ne mag ne daan nañ ko def, nga xam ne doo fekke aw ay. Waaw, am nga ñàkk fekke aw ay nag moo gën fekke ko. Loolu lañ tudde wuute. Loolu lañ tudde gàllaaj, ñu naan ko wuute. Yooyu nag ba léegi mi ngi am, ñun ñi am na ci yoo xam ne dañ koy defar te yu am solo la.
Xam naa ne xam naa ñàkk a fekke aw ay moom, loolu lu ko waay jëndee jar na ko, ndax ay moom wolof yàgg naa wax ne ay du yem ci bopp borom. Ba pare ba fàttali rek numéro bi nga xam ne moom ngeen jotee Serigne Abdou Khadir Ba Djily, mu di 77 743 30 92. Bu fekkee fii ci Touba la, mi ngi fi Touba kër fi nga xamante ne moom moo di 28. Boo dikkee ba ci fi nga xamante ne moom moo di, boo dikkee ba ci fi nga xamante ne moom moo di doo fekkee. Kon ñu ngi noonu. Kon képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, mu jokkoo ci numéro boobu nga xamante ne moo di 743 30 92. Ñu dem nag ci beneen gàllaaj boo xamante ne sax dafa raal lu ma koy dégg, muy la wàllu mag. Wàllu mag xëy na mag ñaa ko daan def, xam naa gàllaaj la goo xamante ne moom mag gàllaaju mag la daal.
Waaw, wàllu mag loolu gàllaaj la goo xam ne mag ñi ñaare kuñ ko daan defareel kilifa la bu mag a mag. Ñaare kilifa bu mag lañ ko daan liggéeyal, wala bokk kilifa lu mel ni buur wala borom dëkk wala xeet yu dema noonu. Moo tax ñu tudde ko wàllu mag. Moom nag day gàllaaj goo xam ne dafa am solo lool ci ko xam ne kilifa nga wala nga jiite aw nit wala boog nga nekk ci am responsabilité bu mag, ndax moom day boole aar la ba noppit kenn du la mënal dara, ba day tey tamit day mel ne lu mel ni agent secret ci yow. Bu dee ñun yu ñuy liggéey nga xam ne ñaare ku la fexeel sax loolu dana dema dema dem ba toq ci sam nopp. Moom it gàllaaj gu am solo la, ñu koy tudde wàllu mag. Gàllaaj gu mata am la ci, rawatina ñi nga xam ne dañoo am responsabilité. Gàllaaj googu dafa baax ci ñoom, ndax muy saaxir muy baatin, ñaare boo ko takkee sax ay fan bu guddee daan la xamal ne yow gàllaaj nga yor ci gént. Ndax lu baax moom ñaare boo ko jëfandikoo rek, moo xam loo takkal wala loo sang la, boo tëddee guddi rek faaw ñëwoon la ci ay màndarga.
Ci lu wér mi ngi noonu. Kon loolu la ñuy wax naan xam-xam soriwul, dafa làqu. Li mag ñi yoroon mi ngi fi, ak ñi nga xamante ne gëstukat lañ, ku ci mel ne Serigne Abdou Khadir Ba Djily bii nga xam ne moom lañ dalal tey jile. Mi ngi fii ci Touba, ci Touba 28, bitigu américain bi rek. Boo fi accès boo wootee 77 743 30 92, wala bu fekkee ne yenn bis yi mi nekk Parcelle unité 3 ci wet cinéma bi, foofu lay nekk. Boo ko jokkoo ak moom dina la wax bis yi mi nekk Parcelle. Léegi nag ñaar dem na ci li nga xamante ne sonal na nit ñi, nga xamante ni moom bëriwaa na ñoo xamante sax moo leen tee yar xarum tabaski, ndax boo waxee ñu ne bu ma yaree gaa yi yewi ko, sàcc juróom yu mel noonu, ndax am di nga ci am kaaraange?
Waaw, xam nga sàcc moom dafa mën a tas yaakaar, muy jur muy leneen. Waaye fii ne mag ñi amoon nañ gàllaaj goo xam ne buñ ko masaana def seen jur dañ koy bàyyi sax mu génn di dem. Waaw, ndax fii ne am nañ ci xeeti gàllaaj yoo xam ne fii ne boo ko defee sa jur, maanaam ku ko jël, maanaam keroog lay mujj a jël, moom dana faatu wala mu yàqu. Te mag ñi daanañ ko def ci seenu jur, te du dara lu dul loo xam ne danga ko naan danga ko koy wëggi rek. Xam ne bu sa jur moom buñ ko naanee kooku mayut wala jaayoo ko ko, moom mu koy laal di yàqu. Waaw, te gàllaaj yooyu ba léegi mi ngi fi. Waaw, am na ci yeneen tegtal nag yoo xam ne moom boo ko defee léeg-léeg yooyu ñu maye ko lu mel ni kaña. Fi ne boo ko jëloon def ko ci sa buntu gétt, bopp bi nag, bopp bi ngay jiital, bu ko defee nga bàyyi liy weex ci geen bi mu feeñ ba mu dagal boppam. Loolu it fi ne muslaay la ci sàcc, muslaay la ci sàcc, muslaay la ci koo xam ne day yàq. Waaw, te yooyu yëpp gàllaaj la yoo xam ne ba léegi mi ngi fi, am na fi.
Macha Allah. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, yéen ñi nga xamante ne sàcc njur moo leen teewoon a yar xar wala ngeen yaru béy wala li ko nuru, kon xam naa ne moom ngeen a toog ak moom ngir mu defal leen ci yi nga xamante ne xeeti kaaraange la yoo xamante ne day kaar, day aar kër gi, ba képp koo xamante ne ab way luubalkat la, bu fi duggee rek xam ne kër gi mu dugg bokkut ak kër yi mu daan dugg. Léegi nag yaa dem ci li nga xamante ne xaw naa tas àdduna, mooy itam mu di xëccoo suuf. Waaye balaa boobu sax mu leen fàttali numéro bi 77 743 30 92. Bu fekkee ne fii ci Touba la, Touba bituk américain bi rek 28, boo accès foofu boo ko woowee moom Serigne Abdou Khadir mu jël si la. Wala bu fekkee ne bis yi mi nekk Dakar Parcelle unité 3, incha Allah rabbi bu mu ci mën a doon rek, incha Allah rabbi na nga jokkoo ak moom 77 743 30 92. Xëccoom suuf di loo xamante ne ñaar da ngay gis ku jënd suufam mu lew ko domm, ñu dem jaay ko doole nangu suuf sofe te bu du xam fu mu koy jooyee, ndax xam di nga di seral xol ñooñu.
Waaw, yooyu de xam nga yooyu moom wax dëgg Yàlla ñu am yuñ ci léeg-léeg yoo xam ne dañu ciy dajal la. Waaye fii ne am na xeeti gàllaaj yoo xam ne bala ñu la ko defaral dañuy dem ba xam ne maanaam lii ngay xëccoo sa yëf la, yaa ko moom. Ndax fii ne boo demoon ba yëf boo demoon fii ne ba dem ci suuf ak jàmbur nga def ko fa, lum yàgg-yàgg ci sa loxo lay mujj.
Ndax fi mu ne da ci am gàllaaj yoo xam ne gàllaaj xëccoo suuf yoo xam ne fi ne soo koy def, li ngay liggéey danga koy jullee comme ni nga jullee ab néew. Xam ne ñaari ku ko xëccoog yow benn su ba fekkee borom ndomb ak tànk la, moom dañ koy folli. Waaw, bu fekkee kilifa la, waaw, faaw dina am dem ba am gàllankoor ci loolu. Te yooyu moom mi ngi fi. Ba ci mag ñi am na ci fi ne xeeti xëccoo yoo xam ne boo mosoon a jël seen suuf, xam ne gis leen ñu néew doole noonu rek, gis leen ñu néew doole noonu rek nga bëgg a jël seen suuf, fekk boobu am na luñ làmboo. Xam ne suuf sa sax boo fa jaaree jaan matt la fi na. Jaan lay matt, te bu la mattee ñoom képp ñoo ko mën a lugg. Waaw, yow te yu mel noonu am na fi. Moo tax jël yëfi jàmbur wala di xëccoo ci loo moomut, loolu lu danger la, waaw.
Ci wér, lu danger la. Kon jàpp na ne yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg aar seen bopp rek, ci gàttal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, wala ngeen jokkoo ak moom fii ci këram Touba 28. Soo dikkee ci bitik américain bi rek, boo wootee ci numéro boobu du 77 743 30 92, wala ngeen xam bi si mi nekk Dakar, Parcelles Unité 3, ci wet cinéma bi. Léegi tamit mu mel ne nag léeg-léeg gis koo xamante ne day néew doole, waaye daal da nga ko mën a aar ba ku ko laal moom. Waaw, loolu waaye gaa yi naan ku ma laal xam, waaye ku ko laal xam ne laal na laala ki.
Waaw, yooyu xam nga nit ñi dégg ñoom ñoo fonkatul gàllaaj rek, ak i tamit ñaari bala ñoo jóg day fekk ñu ne ci ay jafe-jafe, te kaaraange laajul loolu. Da ngay aar sa bopp ba nga xam ne ku jëm ci yow rek egg suuf moo gën ngay bàyyi bay songo soog a jóg. Waaw, fi mu ne am na ci yoo xam ne fi ne boo ko defee ba egg ci ku la merloo sax, fi mu ne moom ci bis bi faaw day am gàllankoor. Waaw, yooyu fi ne am na ci xeet yu ñuy liggéey yoo xam ne soo paree la ngay liggéey ba pare danga koy yoole. Waaw, nga xam ne fii ne ku jëm ci yow ci wàllu baatin, bu tëddee guddi ay xaj lay gis ñu koy song. Waaw, moo tax ku ne gàllaaj amul moom, yow si jëmmi bopp yow yaa amagul gàllaaj, te yooyu moom ba léegi am na fi. Waaw.
Macha Allah, si Abdou Khadir Ba Djily nekk fii ci Touba, 77 743 30 92. Xam naa yéen sax yéen a ma gën a jàpp numéro bi, 77 la 743 30 92. Ba tey képp koo xamante ne yaa ngi Dakar ak li ko wër, nga mën koo fekk Parcelle Unité 3 ci wet cinéma bi. Ci kaw ngeen jokkoo ci numéro ba xam mi ngi Touba wala mi ngi fi nga xamante ne moom moo di Dakar. 77 la 743 30 92. Léegi nag ñu daal di waxtaan nag ci nday mbili gi, muy liggéeyante gi nga xamante ne xew na léegi. Liggéeyante ak tamit léeg-léeg nga dégg ñu wax ci mbirum korte. Korte tamit baat bi dama koy dégg, gàtt na waaye mel na lu rëy la. Korte, maanaam korte.
Waaw, xam nga liggéey nit moom dafa yàgg moom, tey tamit lu naqare mucc la, ndax ki lay liggéey ñaare yow doo ko foogee, te loolu lépp li koy jur mooy soxora ak iñaan rek. Moo tax nit ki saa yu nekk war nay fekk boppam ba dara du ko bett, te it bañ a sobantal dara. Ak tamit nit ñi xewal ne bu ma ñaanloo benn yoon rek wala boo takkee gàllaaj rek yaakaar nga ne yow jeex na, waratoo di sàppali. Ndax mi ngi mel ne sàkket rek, saa yoo foo toll rek at mu ne danga war di defar ko defaraat. Mi ngi mel ne am njàpp rek, saa yu nekk danga war di yeesal ak yeesalaat. Yëf yi nag noonu la mel. Liggéey nit nag moom lu am la, defoon nañ ci waxtaan sax. Moom bari na ci gàllankoor yoo xam ne nit da lay liggéey, te ka lay liggéey ku la jege lay doon wala doo ko foog waxtu wuñ la ko wanee. Xeetu korte nag moom it dafa bokk ci liggéey yu bon yoo xam ne dañ koy def ngir faagaakal nit ki. Korte nag ñaare foo gis liggéey bu yàgg ci nit rek xamal ne du korte. Korte moom du yàgg ci nit.
Ah, dafay gaaw daal.
Déedéet, korte moom benn dalay dal moom. Korte moom buñ ko sànnee faaw day dal fenn moom. Su fekkee da nga belende, dalay dal dëppaat dem ci moom.
Est-ce que moom day baax moom?
Waaw, korte moom noonu lay demee. Bo kuñ korte it du yàgg mu faatu. Moom benn da ngay gis dafa bari ay xeet nag. Am na xeetu korte yoo xam ne ngelaw lañuy sol ci yow. Am na xeetu korte yoo xam ne ay góom lay def ci yow. Am na xeetu korte yoo xam ne lu mel ne ay sindax, lu mel ne sindax mooy daw ci sa yaram.
Te nga di ko yëg te nit ñi duñ ko yëg.
Da nga koy yëg, sindax muy daw sa yaram da nga koy yëg, te yow képp nag yaa ko yëg. Waaw, kenn du ko teg bët. Boo demee ci microscope mënu koo gis, ndax yëfi baatin la. Noonu la lay topp di la fitnaal, di la fitnaal ba keroog nga fi bàyyi ko. Ak yeneen xeetu korte. Moo tax wut lu lay aar ci sa yaram ci korte ak xeet yooyu. Yooyu bari la. Am na ci yoo xam ne danga koy takk, am na ci yoo xam ne danga koy def sa suufu lal, nga xam ne balend lay doon. Maanaam ku la korte moom yow moo la ci ëppale.
Moo la ci ëppale.
Waaw, fi mu ne am na ci xeetu gàllaaj yoo xam ne boo koy sangoo kenn du la gis.
Kenn du la gis.
Boo paree nga takk téere bi.
Muy kort ak mu lay ku lay liggéey ak ku la tëkkoog moom, ala kulli xaalin moom lépp lu mu jëm jëmale ko ci yow moom, bu soob Yàlla day delluwaat ci moom, day delluwaat ci moom. Moo yooyu nag moo gën bàyyi bañ ba songo soo ko jóg. Nit ki da nga war a teel a jóg, aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa alal. Ndax nit ñett yooyu la am: sa bopp, sa njaboot ak sa alal. Waaw, yooyu nag waroo xoole ba am ku la ko yàqal ci cat wala ci bët wala ci liggéey wala ci ina xeet yi dema noonu. Waaw, moo tax mag ñi ci boppam ñoom ñoo xamoon gàllaaj, ndax dañ ko daan jox àqam. Waaw, moo tax mag ñi nga xam ne ñoom ñoo xam gàllaaj, ñoom ñoo aar woon dëgg-dëgg, ñoo aar woon. Waaye fi mu da ngay gis gone goo xam ne am na lu dul jeex te boo làmmee ndomba, boo làmmee ndiggam dafa fekk genn benn ndomba.
Dansé la moom.
Dansé la, moo tax da ngay loo ciy gis benn gàttu fan wala xëy la nga yoroon nga ñàkk ko.
Wala déggu ñaaw rek.
Wala dégg mooy gàttu fan rek. Xëy an ñu ne ana diw faatu na, wala nga xëy la nga yoroon nga ñàkk ko. Te loolu lépp ñàkk fekk sa bopp moo koy indi.
Macha Allah, mu mel ne kon su ma déggee kàddu gi mooy al wiqaayatu xayru minal ilaaj, maanaam fegu moo gën faju, nga xamante ne aar sa bopp bokk la dal sa kaw, xam ne dal na ci kaw laalaake. Mu mel ne sëñ Abdou Khadir, xam naa waxtu wi sax moom du ñu permettre ñu gën a xóotal, ndax xëy na patient yi ñi ngi lay xaar, ci nit ñaa ngi lay xaar te amuloo jot. Xanaa rek ñu fàttali numéro bi nga xamante moom lañ lay jote, moom moo di 77 743 30 92, 77 743 30 92, wala bokk nga xalaat ko ba xam mi ngi fii ci Touba, ci këram ci Touba 28, wala ba ma nga sa Ndakaaru foofu ca unité 3 parcelle. Sëñ bi, xanaa ma bàyyi la rek nga tàggatoo, ñu yëkkati jotaay yi. Lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo?
Waaw, di santaan mbokk yi nga xam ne ñooñu doon topp rek saa yu nekk, di gën a feddli suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen. Xañ na nuru na lu gàtt nag, waaye tënk lañ ci indi woon rek, ndax dañu bëgg saa yu nekk rek da leen indil loo xam ne yaakaar nañ ne di ngeen ci mën a jële lu yees ak it lu wér tam amal leen njariñ. Lépp lu ci njuumte ñu ngi koy jégglu, li ci baax nag ñu bokk ko sant suñ Borom subhanahu wa taala. Di leen jox dig daje ci beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, sëriñ Abdou Khadir Ba Djily moom lañ fekkoon fii ci këram Touba 28, doon waxtaan ak moom ci gàllaaj. Ngeen dégg lim leen tënkal jëmee ci gàllaaj, ba ci li nga xamante ne moom mooy làpptaake, ba ci lu mel ne kort ak yëpp rek. Ngeen dégg ni mu ko faram fàccee, muy lu wér loo xamante ne moto ëppoon naa bañ a xam. Kon képp koo xamante yaa ngi may bàyyi xel, numéro am benn la: 77 743 30 92, 77 743 30 92, wala nga woo ko sax ba xam mi ngi fii ci Touba 28. Foo taxawee bitik américain nag, boo ko wooyee moom baara tontu la. Waaw, bu fekkee nag mi ngi Dakar foofu ca parcelle unité 3 ci côté cinéma bi tamit, moom boo ko woowee tamit incha Allah rabbi ngeen jokkoo sa aaja faju. Kon mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen bu baax a baax, di wax rek wasalaamaaleykum.